Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Ñaanal ko mbokkam mi ci biir kër gi, Cheikh Abdoulaye Mbacké Yàllay buur, ba naal yore yi mu naalal maamam borom saam mu mottali yépp. Waaye nag nuyu sunu gan yu tedd yi, tàmbalee ko ci Sëriñ Fallou Fall moom si Modou Aminta ak i rakkam ak bokk yi ñu àndal yépp, bàyyi koy Sëriñ Cheikh Jëmbu mooy ñu ko ñaanal sunu Borom yàggal ko te wéral ko, dal leen jàmm, rafetlu itam seen teewaay ak ni ñu ko ànd ak noonu. Bu ñu ñëw nag ci conférence bi Sëriñ Sam fam liggéey bu ñu commission culturelle bi santoon, muy at mu jot ñu tànn genn xasida wala benn marsiya ci maraasi yi kilifa yi def ci borom Sam, tànn ci benn firi ko ci wolof ci way. Daaw jéeg lañ ko tàmbali, firi woon ci xasida ak Sëriñ Seex Coro moom si waroon sëriñ di rakkam. Daaw ñu jëloon ko Cheikh Mahamadul Fadil firi woon ko, ren nag ñu jël boog Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikhul Khadim. Ndax dañuy jàng xasida gi ni mu ko wayee ci arab, door yi indi ak ni ñu ko wayee ci wolof, te bu ci nekk dañ koy dëppaleek baxru bi nga xam ne moom la way. Cheikh Moustapha dafa waxoon ne bi muy marsiya borom Saam ne: fi'lul jalili huwa al jamilu fa yanbaghi lil xalqi ay yardaw bi fi'lil xaaliqi, in kaana xulwan indana aw kaana murran la muxaqiba hukmihi almutasaabiqi, fa xadaauhu fi mulkihi wa ibaadihi subhaanahu jalla al ali an aaiqi. Inna arraziyata fi lbariyati kulliha faqdul imaami al almaiyi alfaiqi, gaytul aramili wa diaafi jamiiha fi usrin yusrin li wajhi raziqi, jamaa al mafaqira wal ula mushabbahat taashaaba minhu ba'du suul mafariqi, akrim bihi ruknan tahaddama ba'dama xad kaana ma'wan lishaji wal waamiqi, xad shaada bunyaanal jududi wa zaanahu bil makrumaati wa kullu birrin raiqi, ruzqun usiba bihi lwara anna lahum min ba'di silwaanu anhu bima baqi, fa saqal ilaahu darixahu bi sahaibin mutaatiraatin min ridaai lxaaliqi, bi nabiyihi haadi lwara wa sihaabihi wa bi kulli qarnin saabiqin aw laaxiqi, salla al ilaahu alayhi ma nasama sada bi buduurihi ljaali jaaliina zulmal gaashiqi. Muy 13 bayit di marsiya bi mu defal borom Saam. Niñ ko firee ci wolof, ñu wax ne: jëfi Yàlla rekk a rafet la jaadu ci kuy mbindéef, gërëmu dogal ci lu Yàlla def ngir sañ na ko. Moo xam dogal ba di neex fi noonu mbaa muy naqar, lum xas ba àtte dogal ko loola du tebbiku. Dogalam ci nguureem geeki jaamam yi mu am, subhaanahu, kenn mënta tax bam soppi ko. Tiis wii fi am nag lor na mbooleem koy bindeef, ñàkkuk imaam ju ragal ja Yàlla taraññi ko. Kay xettali bàyyoog jirim ak seeni kem, ba jafeek bu yombe Yàlla tax kenn sikku ko. Kawe yaaki ndam Yàlla boole ngoor dale ci ndawam ba bi jaaw ba feeñ ndaw gaaki mag xàmmeesu ko. Ab ponk moo xëy màbb tey kay wéeruwaay ci ko jaaxle ngir tiit mbaa ko xiif ba bay seeti ko. Suñ maam ya leen tabaxoon ci jikko, suñ maam ya leen tabaxoon ci jikko la taaralaat ci tedd ngaa ki njëkk booleeg sàmm ko. Cey muy musiba mu rëy tadal mépp mbindeef ma fa nuy jëlee teg mii sago dal ak sago. Buur Yàlla na xiin xiinoo ngërëm dottib tawam ca barab ba muy dalloo te sax ci dolli ko. Barkab jabal may gindi ay ak saabam yawoon ak bépp sang bu jiitu ak buy toppi ko. Yàlla nañ ko xéewal fekk ngelaw lu subaa ngi am mook weer ya dàqoonuk lëndëm ba mu wuññi ko. Kon bu ko defee conférence bi tey Ñu tànn thème boo xam ne defe naa ne dëppoo na ak kiñ ko tudde, muy al iradatu wal xidmatu, muy ak taalibe ak liggéey Sëñ Tuubaa, mën nañ ko waxe noonu. Muy loo ñaar yoo xam ne ci biir yoon wi di yoonu murit dafa mel ñaari seex yoo xam ne mënuñoo teqale ko, benn ci dem bàyyi moroomam. Tuubaa li abdin muridin al iraadatu ñëw, saadixin bi xidmatin xidma ñëw. Kon balaa taalibe ak taalibe mu dëggu dëgg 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 mu doon murid saadiq, faaw mu nekk murid, mooy faaw mu am iraadatu gu dëgër gu sax, waaye iraadatu gu nekk gu dëggu, waaye faaw mu nekk xadim, maanaam mu nekk ab liggéey kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa wala liggéeyal Yàlla ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag defe naa kii ñu tuddee bis bi tey, lu mu am rek ci ñaar yooyu la ko amee. Lu mu am ci Sëñ Tuubaa ci ñaar yooyu la ko amee, mooy ak taalibe ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, lu mu am ci la ko amee. Ñu tànn nag koo xam ne yaakaar naa suñu ko waxtaanelee, bu ñu ko teewloo bàyyi ko xel, dañ ci mën a jële ay bind yu yaatu yu ma sëkk ci goog yi fànn, muy al ustaas Sëriñ Sam Bousso Abdourahman. Defe naa nekkatul ku ñuy présenté fii ci jotaay bi, surtout borom bis bii la di borom Sam, ni ko sëñ Mutla waxe léegi, bokk ci noonu, waaye di borom xam-xam, di gëstukat, ñépp xam ko ci waar wii, di taalibe Sëñ Tuubaa bi dund ak taalibe. Kon gannaaw jotaay bi dafay guddi, duñ guddal ci personne bi, kon dañ ko daal di jox kàddu gi rek mu nuyoo dugg ak noonu ci tomb bi àggale. Incha Allah sëñ Basiiru, sëñ Abo moom sëñ Basiiru Mor dana ci def ay taxaw seetlu ci lim doon waxtaane. Sëñ Sam, bismillah, tafaddal mashkura.
Alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Suñu kilifa yi tedd yi nekk ci jotaay bi, noo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di jiital ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te yokk ak wéram. Di ziyaare Sëriñ Abdullahi Yàllay buur mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Maam Borom Saam. Di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo toog jotaayu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal Yàlla wéral leen te yàggal leen fi. Di ziyaare daanaka suñu ñi fi nekk ñëpp, ñu ci bari suñuy waajur lañ, ni ko Sëriñ Maam Moor waxe, Sëriñ Moor, Maam Moor nag daa mel ni daa ëpp doole. Ni ko Sëriñ Moor waxee, dañoo bokk ci kër gi, ndax suñu waajur Soxna Astu mi bokk ak Cheikh Asta Walo waajur bu jigéen mooy waajuram, mu wëlbati ko tudde ma maamam. Kon ñu bokk ci kër gi. Kon ñu ngi ziyaare suñu kilifa yi fi teew yëpp, di ci jël Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Isma, di ziyaare bu baax it suñu kilifa yi fi toog, Sëriñ Fallou Fall, ndax moom
Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng kon mooy.
Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo jiite délégation bi. Xam naa maa ngi jéggulu ndax Sëriñ Fallou xëy na dama ko ràññee lool ndax lu ñu seq. Waaw kay. Waaw kay, Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, Cheikh Ndiaye Mbeng
moo fi teewal sëñ Cheikh Jëmb.
Moo fi teewal sëñ Cheikh Jëmb.
Ndax li tax ma ràññee ko bu baax moom sëñ Fàllu, waajuram mi sëriñ Moodu Aminta dafa seqoon kóllëre ak suñu waajur, ba rakkam sëriñ Ndaam Fall sama waajur la ko tuddee, ñu koy ziyaare waxtu nekk di fa dem. Kon bu nekkee ci jotaay bi dana jaadu ñu beral ko nuyoo boobu. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di fàttaliku kóllëre googu, di ko bàyyi xel waxtu nekk. Xam naa nuyoo bi ma war a nuyoo foofu gudd bu gudd mën a gudd la war a doon, ndax am na yeneen yu ma séq ak kër googu, waaye bu ma waxee loolu rek dinañ xam li ko waral. Kon waxtaan wi mënoon nañ ne ni ko sëriñ Moor waxe, dañ koy ubbi rek, ndax kilifa yi fi toog, sëriñ Abo mii dana ci gën a ñëw. Day ñaar yoo xam ne nag waxtaane ko ci jotaay bi dana xaw a jafe, ndax bu ñuy wax ak taalibe ak xidma, liggéey, bu njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall tooge, day mel ne ñoom ñooñu ko waroon a jàngal. Day mel ne kon dañ leen a waroon a déglu rek, noonu taataan ci ñoom, ndax it li ñu xam ci yoon wi, sëriñ Murtada junj na ko léegi, maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaayam yaakaar naa ne nekkatut lu ñuy wër. Kon nag xëy na bu ñuy wax kon ci ñaar yooyu, ab nafar lay doon rek ngir bàyyi xel ki ñu jagleel bis bi, ak it lañ ciy wax it suñu mbokk yi nga xam ne noog ñoom xëy na ñoo yam ci wàllu googu, ñu nafaranteeg ñoom ci loolu. Bu ko defee la ca des moom kilifa yi ñooñu koy wax la ca biir. Day ñaar yu mat a waxtaane nag, muy al iraada wal xidma. Ndax nag ni mu wax li sëñ Mor wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu am ci la ko amee, waaye yoonu murit fu mu àgg loolu moo ko fa àggale. Bu ñuy wax yoonu murit, mën nañ ne buñ ko doon wutal ay ponk, loolu ponk la ci. Yaakaar naa ne ci korite gi weesu rek, ku déglu Cheikh Mouhamadul Mountakha fàttali na bu baax mbirum sóobu, te ku ne xam ne bu ñuy wax sóobu, la ko jiitu mooy iraada. Kon lu mat a waxtaane la ca mu ñu nekk jamono joo xam ne it ñu baree bari xëy na seen bëgg ak seenu xër fés na, waaye nag xëy na seenu dégg mën na caa des. Kon di ko waxtaan, di ko fàttali lu am solo, rawatina nag ci bis yu mel nii nga xam ne borom bis bi muy suñu maam borom saam ak ki ñu jagleel jotaay bi, seen dund gi lépp buñ ko seetloo day jëmmal ñaar yooyu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam nañ ne Mbàkke Kajoor ndigal li mu jote ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo di rabbi asxaabaka bil himmati, yaral ñi nga àndal ci yitte. Yitte nag Sëriñ Tuubaa firil nañu ko, mooy loo xam ne ci Yàlla la, ci Yàlla la jëm. Yitte fu yitte jooju ñuy wax mooy himm, mooy lépp jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon loolu moo lal iraada. Kon nag liñ ciy wax Ngir rek fàttali suñu bopp ak fàttali suñu mbokki taalibe, ngir ñu gën a bàyyi xel ñaar yooyu, gën a xool suñu doxalin dëppale kook ñaar yooyu, waaye gën a xool nuñ ci mën a gën a jariñoo ci suñu dund tey ak ëllëg. Kon liñ ciy tënk lu gàtt lay doon, dana ñëw ci ñaari yooyu muy iraada ak xidma ci kem suñu dégg ak li ñu yëre ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Doog a ñëw nag xëy na tuuti rek ci ñaari kilifa yi nga xam ne mooy Maam Borom Saam ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom xam naa dañ koy sëñ Abo moo ciy gën a yaatal. Buñ nee iraada, baat bi dañuy faral di wax ak taalibe. Baat boobu nag dafa mel ni fés na lool ba nga xam ne laajut firi, waaye tey mel na ne boo laajoon ñaari nit ak ñett lu dig taalibe, mën naa am tontu yi lay jox dana wuute. Ak taalibe fi mu ne nii, boo ko li ñuy wax micro trottoir, ku ko defoon mën naa am da nga am déggiin yu wuute ci lan moo di taalibe. Ndax am na ñuy léeg-léeg da nga am na ñoo xam ne la ñuy tuddee ak taalibe mooy ay teggin, ay teggin. Te ak taalibe dara la, ay teggin. Ak taalibe dafa laaj ay teggin, dafa laaj ay teggin. Kon baatu ak taalibe waaye baatu iraada bi, buñ ci taxawee tuuti xool sëriñ bi moom nu mu ko firile boppam. Ndax baat bi li muy firi moom mooy ku nammu dara, iraada, ku nammu dara jóg jëm ca loola. La nga jëm mën naa doon lu baax wala mën naa doonub safaan. Ndax Alquran mi ngi ñuy wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Am na ñoo xam ne seen iraada ci àdduna rek la yem. Ñu am iraada lañ, waaye seen iraada boobu, seen nammeel googu, seen jublu googu ci àdduna la yem. Am ñoo xam ne seen bët jël na àdduna jëm àllaaxira. Booba kon mooy bi baax. Kon iraada dëgg-dëgg bi Sëriñ Tuubaa jàngale mooy jublu ci suñu Boroom subhaanahu wa taala, sa yitte yépp nga def ko ci am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, ci sag toog, ci sag jóg, sag dox, sag yëngutu, sag dal, lépp nga jëmale ko ci am ngërëmul suñu Boroom subhaanahu wa taala. Moo tax buñ nee al muriidu mooy ki am iraada, mooy kon jëmm ji am pas-pasu jublu ci Boroomam subhaanahu wa taala, soobu ci yoon wu ko cay àggale, ànd ca ak kilifa gu ko ca mën a àggale, koo xam ne dana ko dimbale ci sellal bakkanam, laabal xolam, gën koo jegeel Boroomam subhaanahu wa taala. Bu ñu settantalee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni ñu ko sëñ Mat Lamin waxe ci Irwaa un Nadim, baati arab ya yi nga xam ne moom la sëñ Mat Lamin wax ne moom la wax mag ña, dafa wax ne man kaana qad saxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yazhab xaysu shaa, wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Mu ne koo xam ne dafa àndoon ak ñun ngir xamlu, kooku day na dem xool mbirum boppam, na dem fu ko soob. Waaye koo xam ne danga bëgg li ñu bëgg, dangaa namm li ñu namm, kon man araada ma aradna, kon sëñ bi booba am na lu mu bëgg moom. Kon ku bokk ak moom bëgg-bëgg la waxoon, ku bokk ak moom bëgg-bëgg, kooka day fal yasir bi sayrina, na dox ci suñu dox, na ànd ak nun, wal yaqum bi amrina, na taxaw ci suñu ndigal. Kon leeral na ne kon ki jóg bëgg li sëriñ bi bëgg, boobu mooy iraada bi baax. Kon bëgg li sëriñ bi bëgg, li sëriñ bi bëgg nag mooy li Yàlla bëgg subhaanahu wa taala. Ndax bañ murit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne li mu bëgg mooy li Yàlla bëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne murit mooy ki nga xam ne amul bëgg-bëggu boppam, li Yàlla bëgg rekk la bëgg. Mu ne wasful muridi tarkuhul iraada Li wajhi man yafalu ma araada. Melokaanu murit mooy ki nga xam ne dem na ba amatul bëgg-bëggu boppam, li Yàlla bëgg rek la bëgg. Moo taxoon mu ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Murit bi dëgg kon bëggul dara lu may ngërëmul suñu Borom subhanahu wa taala. Kon kooku ay nelawam ak yewoom ak lekkam ak naanam ak lépp deful dara ngir aada. Lu muy def rek da koy def ngir wut ci ngërëmul boroomam. Moo tax Sëriñ Tuuba am na laajoon nañ ko dëgg-dëgg lan mooy murit. Mu ne al iraadatu mooy xasu iraadatil muridi ala iraadatil xaqi jalla wa azz. Nee na murit bi mooy ki nga xam ne bëgg-bëggam yépp da koo tënk ci bëgg-bëggu suñu Borom subhanahu wa taala, duunal iltifaati ila gayrihi, du gestu dara lu dul suñu Borom subhanahu wa taala. Kon moo tax mu ne fal muridu laa iradata lahu, murit bi mooy ki nga xam ne sax farul am bëgg-bëgg. Moo tax mu ne murit bi mooy ki nga xam ne waxtu wi mu nekk rek day seet la ko ca suñu Boroom digal mu nekk ca. Waxtu wu nekk dafa am àq, day joxe àqi waxtu woowa. Maanaam koo xam ne du toog di xalaat la ko weesu, du toog di xemem lu jublu si, waaye fi mu toll day jëf di wut ngërëmul boroomam. Moo tax mu ne xaqiqatul muridi man yanxalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu. Am na beneen mu ne wa saadiqul muridi man yanxalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan. Mooy koo xam ne du fuglu mukk waxtu wu ñëwagut, waaye day waxtu wu mu toll rek la mu laaj ci lu koy jox ngërëmul boroomam ca lay nekk. Du xaar mukk lu mu war a def tey di ko xaare ëllëg. Kon loolu mu dëgg-dëgg mooy murit. Mu mel ne baat boobu bu ñu ko seetoo, baatu murit jiitu na fi sëriñ bi, jiitu na fi sëriñ bi. Waaye kon li muy laaj mooy lu tax taalibe Sëriñ Tuubaa la ñuy tudde ay murit? Lu tax? Ginnaaw murit moom baat bi yàgg na fi. Taalibe Imaam Junayd dañ leen doon wax ay murit, taalibe Abdul Qadir Jilaani dañ leen doon wax ay murit. Waaye lu tax léegi buñ nee murit te waxuñu muritu diw, ñu ne muritu Sëñ Tuubaa? Pour ñu buñ nee murit yam ci rek taalibe Sëriñ Tuubaa la. Buñ bëggee wax muritu keneen moom fokk ñu tudd ko. Lu tax loolu? Sëñ Basiiru radiyallaahu anhu moo ñu ko leeral ca Irwaa un Nadim, ci Minanul Baaxil Xadim, afwan, ca Minanul Baaxil leeral na, wax na ci jamonoy Lat Joor ak Sàmba Lawbe, noonu la ko waxee. Mu ne sëriñ bi dafa ràññiku ci sëriñi jamonoom, ci ràññiku ay taalibeem ci taalibe ñeneen. Man ay taalibeem ni ñu ràññikoo, moomu da caa ràññiku. Mu ne tamayyaza an mashayixi alxutri bi tamayuzi atbaa'ihi min sulukihim ala yadihi tariqa al iradati. Ndax ni ñu sóoboo ci moom ci yoonu iraada, yoonu pas-pas, ne na ak jàng gi ñu jàng ci moom ba ñu niñ ko doon royee ak niñ doon dunde, moo tax ñoom ñu dem ba jagoo turu murit. Ndax bu ñu seetloo melokaan yañ doon melal murit ci ay téere, nga xam ne ay téere lañ ko doon gisee, ñu naan murit yi nii lay mel, murit nii lay mel, ni lu mi ci taalibe Sëriñ Tuubaa dañoo gis ñu yor melokaan woowu, ñëpp ne kon ñii ñooy murit yi ñu doon wax. Loolu boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, moom la Sëriñ Basiiru di wax ne li annahum awwalu jamaatin jamaahum cheikhun waxidun yurabbihim tarbiyata salikina almutajarridina lillahi min kulli hammin wa shuxlin dunyawiyin illa daruriyat. Moom la njëkk a gis, ñoom la njëkk gis ñuy mbooloo moo xam dañoo ànd tënku ci benn sëriñ mu leen di yar, yaru ña sóobu, ña nga xam ne dañoo rafle bàyyi àdduna, benn yitte yi lu yitte yi àdduna amuñu ko lu may lu munta ñàkk. Lépp rek ñu jëmale ko ci wut seen ngërëmul Boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne fa fahimu maana al iradati wa wadau alayha al aqdam. Ñoom dañoo déggoon lan mooy iraada, ñu teg ci seen tànk, wàccuñu ko. Moo tax mu ne dañoo dox jëm ci seen boroom ci topp, ci jëf, ci melokaan, ci jikko, lépp dañ ko jëmale ci seen boroom subhaanahu wa taala. Kon baatub iraada dëgg mooy Nit ki daal jubluwaayam bépp ci suñu Borom subhaanahu wa taala la jëm. Lu muy def lu nekk ngërëmul Yàlla la cay wut, daray àdduna taxu koo jóg. Kooku mooy ki nga xam ne mooy murid. Kon iraada boobu lan la laaj? Buñ ne iraada, am na yoo xam ne kon moo koy màndargaal, ndax iraada jëfi xol la. Ni yonent bi waxoon ne gëm Yàlla mbirum xol la, waaye jëf a koy dëggal. Iraada kenn mënut a gis nit ne kii am na iraada wala amu ko, waaye am na jëf yuy màndargaal iraada. Al imaanu maa waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Dafa am jëf yoo xam ne jëfi xol la, mënoo ñu koo gis ci kaw, waaye ay jëf a koy dëggal. Kon bokk na ci liy wane ne kii am na iraada dëgg dëgg dëgg, mooy mu ba ci njëkk mooy sóobu, as suluk. Moom daal yitteem mooy du yëngutu ngir àdduna, lu muy def ngir àdduna, ngir am ngërëmul Yàllaa ko tax a jóg. Kon kooku mooy ki sóobu. Ki sóobu, yaakaar naa ci waxtaan yu mujj yi Cheikh Mouhamadou Mountakha mujj waxtaan, leeral nañu lan mooy sóobu dëgg dëgg dëgg. Ndax nee na la jiitu ci sóobu mooy futti sa mbubbum àdduna. Futti sa mbubbum àdduna mooy dëddu àdduna. Bu ñuy wax dëddu àdduna nag, mooy àdduna doo ko def ci sab xol. Ki deful àdduna ci sab xol moo man am àdduna, wëlbati ko, joxe ko ngir Yàlla. Moo tax ñi dëddu woon àdduna tekkiwul wutuñu woon daray àdduna, waaye dañ ko doon wut, waaye nekkutoon ci seeni xol. Buñ ko amee du leen tax a bew, buñ ko ñàkkee du leen tax a ñànki. Li kay laa tasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum. Moom la sëriñ bi way ne laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan ala al mafqudi. Kon ki dëddu àdduna mooy ki nga xam ne dafa jublu suñu boroom, lu mu am ci àdduna mën na koo jox suñu boroom subhaanahu wa taala, lu muy sabablu ngir am ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye daray àdduna taxu koo jóg. Kon Sëriñ Tuubaa ni mu daan firee àdduna sax mooy loo xam ne dafa yem àddunay kese, maanaam loo xam ne àdduna rek la yem. Kon soobu googu day màndargaal iraada. Kon ku ne am na iraada ne murit la te ba noppi séqiwoo benn jéego jëm ci sa borom, bu boobaa tur wa nga yor, waaye dëgg-dëgg iraada dese naa nekk ci sa biir xol. Maanaam ku iraada nekk ci sa xol, sab yëngutu ak sab dal da nga koy jëmee ci suñu borom subhaanahu wa taala, di ci wut ngërëmam. Waaye buñ ne dëddu àdduna nag, kuy sóobu bokk na ca lay màndargay sóobu nga dëddu àdduna. Wax naa, leeral naa dëddu àdduna. Waaye bokk na ci yóbbal bi nga xam ne ki sóobu, ndax bu nekk saalik mooy ki sóobu ci yoon suñu borom subhaanahu wa taala, bokk na ci yóbbal bi mooy tawxiid, wéetal suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñi mu àndaloon, baatu laa ilaaha illallah dañ doon taxaw ak moom, di ko wax ci seenu làmmiñ, waaye daan ko dund ci seen xol. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ne awwalu waajibin alal muridi taxsiilu zaadihi min at-tawxiidi. Yóbbal bi njëkk ci ab murid, li njëkk a war ci ab murid mooy mu wut ab yóbbalam ci tawxiid ba noppi. Kon ki soobu fokk mu dëddu àdduna, fokk mu wéetal suñu borom subhaanahu wa taala. Ñaareel bi wane ak taalibe wala boog iraada bi ñuy wax mooy al imtisaal wala ijtinaab, maay di jëfe ndigal, di bàyyi tere, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Loolu ci màndargay ku am iraada la bokk. Loolu tax Sëriñ Tuubaa daana wax ne saa bu la kilifa gi lay gi sa kilifa ki lay yar bu la digalee, na nga topp ndigal la ca Yàlla tax. Saa bu la teree, na nga ko bàyyi, bul jeng mukk te bul sàggan mukk ci wut ngërëm. Mu ne ki nga xam ne mooy sëriñ bi bi lay yar, nëmmul dara ci murit bi lu may mu àgg ci Yàlla, mucc ci seytaane. Waaye nag mu ne sëriñ boo xam ne tegtalu la Yàlla, na nga ko daw, ndax da lay réeral. Fa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amra li wajhi rabbi, wa xaysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taxfala, isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Mooy nag fa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Ku la tegtal ku dul Yàlla, na nga ko daw, ndax daf lay réeral. Ñetteel bi ci munta ñàkk ci iraada Mooy nag teggin yi ñu doon wax. Am na melokaan yoo xam ne mooy tax nga jariñu, mooy tax nga jariñu. Sëriñ Tuubaa ba muy lim melokaani murid sadiq, miin nañ bayit yooyu lool. Wasa sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa ixtiraar, ñun ñëpp dégg nañ ko. La ca jiitu bëgg sëriñ bi, la ca topp mooy topp ndigalam, bàyyi diingat, bàyyee ko sa bopp. Kon ay teggin nag buñ ko waxee, murid bi war naa sàmm ay teggin diggam ak boroomam. Loolu Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ci Masaalik. Suñu digg ak Yàlla am na teggin yuñ ci war a sàmmonteel, waaye war naa am sàmmonteeg ay teggin diggam ak sëriñam, waaye war naa sàmmonteeg ay teggin diggam ak mbindeef yépp. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ne nit ki lu muy wut, bu ca boolewut ay teggin du ca jariñu. Fa kullu man bi gayrihi raama tiba fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa. Kon ku bëgg a jariñu da ngay sàmmonteeg ay teggin. Kon loolu lu ñu tënk la ci waxi sëriñ bi, ci li mu jàngale ci iraada. Waaye xam nañ ne sëñ Mor wax na ko léegi, buñ ne iraada bokk na ca la koy dëggal, la koy màndargaal, xidma, liggéey. Moo tax xidma boobu doon lu ama ama am solo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ci yarub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Te nag xëy na lu mën a yaatu lay doon, ndax dañuy wax baatu wolof liggéey, di wax xidma. Waaye liggéey buñ ko waxee ci biir yoon wi, am na ñaari anam, am na ñaari liggéey. Liggéey bi nga xam ne mooy xidma ak liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi faral di wax kasbul xalaal, mooy liggéey bi nit kiy liggéey ngir am lu lew lu mu dundee. Loolu it dafa bokk ci li Sëriñ Tuubaa jàngale, yar ci taalibe yi, maanaam mooy ñu nangoo liggéey ngir am lu ñu tedde. Ak xidma bi nga xam ne nag mooy li ngay liggéey ci yoonu Yàlla, di ko liggéeyal sëriñ bi, di ko liggéeyal ngir lislaam, di ko liggéeyal ngir jullit yi, di ko liggéeyal ngir yoon wi. Liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci la ràññi ko woon lool. Ku ne xam na ne moom ñaari liggéey yépp xam nañ ko ci moom. Kon day jar bala ñoo ñëw ci xidma, ñu ñëw ci kasbul xalaal, ndax day lu amal solo loo xam ne Sëriñ Tuubaa ndax dafa fekkoon ñu jàpp ne tasawuf moom beru la ak dugg ay xalwa, nga xam ne li miinoon ci mutasawwifa yi dañ daan beru fañ daan beru, ñu leen di fekk ak ay ndimbal, ñu leen koy tudde ay takkaaya wala ay yeneen tur, nga xam ne fa la ñuy daje di sikar ak di dugg xalwa ak yooyu, te duñu liggéey, ñu leen fay fekk di leen jox ay sarax ak i ndimbal. Waaye Sëriñ Tuubaa lim ñu jàngal moom, bi mu ñëwee fi ni mu tabaxee yoon wi, mooy da koo tabax ci nangoo liggéey, liggéey boo xam ne da ngay mën a sukkandiku ci sa bopp, am lu lew loo dundee. Moo taxoon mu wax ne sàkk lu lew day farata ci jullit bu mu mën a doon. Ndax li tax Sëriñ Tuubaa fonk nit ki nangoo liggéey ba mën a tedd, mooy boo bëggee àgg ci Yàlla di ko jaamu, Yàlla da dul nangu jaamu boo xam ne boroom daa dundewut lu lew. Waaw, te boo liggéeyut dana jafe nga am lu lew loo dundee. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Xam-xam du la amal njariñ, jaamu Yàlla du la amal njariñ su fekkee ne li ngay dundee dafa lewut, su fekkee ne lu araam ngay lekk. Moo taxoon mu ne kon na ngeen góorgóorlu ci sàkk lu lew, ndax sàkk lu lew moo lay jegeel Yàlla subhaanahu wa taala. Wajtahidu fi talabil xalaali wa huwa al muqarribu li zil jalaali. Moo tax mu ne képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla ba noppi di dunde lu araam, ëllëg rëccu rek akuk suufe nga cay jële. Man bil xaraami abada Allaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Kon loolu liggéey la boo xam ne mooy nit ki dangay fàggu lu mu dunde, lu mu yore njaboot, lu mu suturlawoo ngir mën a jaamu Yàlla, ngir mën a moom boppam, ngir dunde lu lew bañ nangu ak jaamu Yàlla. Mu am nag xidma, moom it baat la bu xóot a xóot boo xam ne mën nañ ne la mu ëmb lépp sax xamee sa gugu wala dana jafe ñu xam ko. Waaye li ci gën a fés mooy liggéey bi nga xam ne taalibe bi da koy liggéey ngir sëriñam, di ko liggéeyee ngir Yàlla, di ko liggéeyal ngir jullit ñi, di ko liggéeyal ngi ca wuti ci njariñul boppam lu teew.
Liggéey boobu mën nañ ko moom mooy xidma ci maanaam yi nga xam ne maanaam yi gën a fës la. Xidma boobu nag ci biir lislaam mën nañ koo boole ci jihaad ji suñu Borom subhanahu wa taala di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Mooy jihaad bi nga xam ne nit ki dana ko jihaad ci alalam, dana ko jihaad ci bakkanam, dana ko jihaad ci dooleem, dana ko jihaad ci xam-xamam, dana ko jihaad ci lépp loo xam ne lu am njariñ, lu amal njariñ jullit ñi la. Xidma boobu nag nga xam ne mooy jihaad, nga xam ne tey sëriñ bi da cee yar taalibe yi ba mu mujj doon ci ponki yoonu murit. Dafa bari ay njariñ lool yoo xam ne moom it am na yoo xam ne mënees njariñ yi sax mënees su ko caa xam, waaye li ci sëriñ bi junjël boppam rek lañ ciy tudd. Ci Masaalikul Jinaan moom dafa wax ne liggéeyal jullit ñi, ku koy def nga xam ne yow li ngay def li wutoo ci sa njariñul bopp lu teew, waaye da nga koy liggéey rek ngir njariñ mbindeef yi. Nee na yowmal xiyaam buñ demee ba tiis wi tar lool, njàqare tar lool, bu boobaa dañuy woo ña daan liggéeyal jullit yi ne leen: ñëw leen yéen ngeen dugg àjjana. Yàlla na ci Yàlla boole. Wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Mu ne buñ demee ba bis penc ci teew, ñu jël siraat gàll ko ci sawara, mbindeef yépp jàq, neen dana am ku woote ne: ana ña daan liggéey, ana ahlul xidma, ña daan def xidma, ana ñu, ñi daan liggéeyal jullit ñi, ana ñu? Ñoom ñëpp ñu wuyu, ñu leen ka ñëw leen, yéen ñëw leen ngeen dugg àjjana ci lu gaaw. Kon loolu rek doy na. Waaye sëñ bi wëlbatikuwaat waxaat leneen ay mbóot ci liggéeyal ko, wax ne moom day li mu am suñu boroom ñoŋal na ko, du lu ñuy bind. Kon nag bul tayel, bul yokkat ci liggéeyal ma. Xad xustu maa siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Waaye lim ñaanal ñi koy liggéeyal bari na, waaye bokk na ca: fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Ca moom waxoon na ne lim ñaan suñu borom, suñu borom nangul na ko ko. Te mu ne képp ku ma liggéeyal wala mu ziyaare ma, Yàlla na nga ko musal, na nga ko jéggal ay bakkaaram. Li ñuy wut mooy mucc ak njéggal, waaye bokk na ci liñ bëgg mooy aajo ju faju. Te Sëñ Tuubaa ñaanal na aajo ju faju képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hëb lahum maaraamu. Na nga faj seeni aajo ca lu ñu sàkku na nga leen ko may. Waaye dafa am foo xam ne nag moom dafa wax ne li nga xam ne am ku koy liggéeyal da nga ko am, mooy ëllëg sa kër ci digg àjjana lay nekk. Inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Ñi nga xam ne dañuy gaawtu jëm ci liggéeyal ma, ëllëg am nañuy kër ca digg àjjana. Yàlla ci Yàlla boole. Kon loolu ay junju la rek ci liñ loo xam ne sëñ moo ko bindal boppam, waaye am na yeneen yoo xam ne xëy na duñ ci àggu ak àggunuta, suñu xam-xam àggu ca, waaye li sëñ bi junj rek doy na, ndax aaju ju faju ci àdduna, texe ëllëg, yaakaar naa ne lu nit di bëgg looloo ca jiitu. Xidma boobu nag dafa bari lool ay anam yoo xam ne mënees na ko caa defee. Lépp loo xam ne lu am njariñ la, nit ki am ko man cee jariñ, mën na caa xidma. Ndax ñun léeg-léeg bu ñu waxee xidma, suñu xel ci genn anam lay dem, waaye ki am doole day xidma ci dooleem, ki am xam-xam day xidma ci xam-xamam, ki am expertise bu mu mën a doon mën na caa xidma. Damay wax ne tey médecin bi nga xam ne dafa am xam-xam bu xereñ, kooku waxtoom lu cher la. Kooku joxe addiya 2000 wala mu yendu ca tool ya, xidma la de, waaye joxe woon genn wàllu bis ci faj Ñi nga xam ne ay taalibe lañ te Sëñ Tuubaa tax, Yàlla tax, loolu xidma bu rëy la. Ndax genn wàllu bis boobee mën naa am bu ko doon jaay, dana ko jaayee 100 000 wala 1 million. Kooku xam-xamam boobu liggéey ci mooy ëpp njariñ bu yenoo xepp, bu demee bu dóoree ñaari yoon, bu ñibbee tooy. Ki nga xam ne am na beneen xam-xam, dama joxe misaal rek ci loolu. Ki nga xam ne ab milliardaire la, alal la am, alal ji liggéey ca moo ëpp doole mu liggéey ci yaramam. Ndax kooku mënoon naa créer entreprise boo xam ne da koy def ngir Sëriñ Tuubaa, da koy def ngir taalibe yi, ngir nit ñi mën caa ami liggéey, nga xam ne moom bëggu ca bénéfice. Xoolal boobu bu xitma woon ci wàllu gu nga xam ne moom usine bi mu defar fii daal, moom na usine bi dox, nit ñi di ci liggéey, moom bénéfice bi bu ñëwee na delluwaat ci nit ñi, moom bëggatu ci dara. Loolu def mu def ko xitma. Wala mu dem jënd ab immeuble ci Dakar, ne immeuble bi lu ci génn daal def naa ko ci yoonu sëriñ bi, soxlaatuma ci dara. Xoolal boobu façon xitma, yooyu yëpp xitma la, yëpp xitma la. Kon xitma anam yu bari la yoo xam ne mën nañ cee liggéey lu baree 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 bare. Bu ñu xoolee ci lii may wax nii du lu njëkk. Bu ñu xoolee mag ñi, Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyam ne woon rek yor ab xepp dem ca toole. Ku ne xam na liggéey bu mu liggéey Ndar ak barab yu baree bari. Boo demee fiche bi ñu ko defal, fiche de renseignement, wax nañ lim daan liggéey sax ci xidmaam ba ci wàllu diplomatie, lim taxawu sëriñ bi ci wàllu yu bare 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 bari. Waaye ñun dafa am ci suñuy xel loo xam ne jàpp nga ne feeg defoo loola rek xidma boobu. Kon dégg-déggu xidma war nañ koo yaatal ba mu gën a mën a am njariñ, gën a mën a yaatu. Ñoo xam ne xidma, ki toog di jàngale ngir Yàlla ma ngay xidma ci xam-xamam. Xidma Sëriñ Tuubaa ci njaareem dem na ba firi ko ba àgg ne jaamu Yàlla yii ñuy jaamu Yàlla ci xidma la bokk. Loolu am na jotaay bu mu woote woon ci bisub àllarba, ci bisub gaaw, 4 fan ci weeru gàmmu. Ñu woote njaareem ca jàkka ja, dañoo woote ba nit ñi ñëw, lam leen wax bokk na ca: man shaqalatu salaatu anil ashya intafaat bis salaati wa bil ashya, wa man shaqalatu ashya anil salaati laa tantafi bil ashya wala bis salaat. Da caa teg ne wa inna al ibadatu hiya, wa inna al ibadata hiya al xidma. Jaamu Yàlla gi xidma la. Wa inna al ibadata hiya al xidma. Mu ne wa innama al aadaatu muinatun ala al ibadat. Mu ne aada yi daf laa war a dimbali ci jaamu Yàlla yi. Kon faqu anfusakum wa ahlikum naara. Loolu njaareem la woon. Kon loolu ab tënk bu gàtt la rek ci xidma. Ni ma ko waxee woon, day am loo xam ne danga cay mën a junj tuuti rek ci li nga xam ne lu sëriñ bi bind la, waaye am na ñu ko dund ñoo xam ne ñoom ñoo ko gën a mën a jàngale. Kon fi may daaneele rek mooy ñëw ci tuuti rek ci ñaari kilifa yi, ndax sëriñ bi moo ci gën a indi ay leeral. Waaye damay wax ne sëñ maam borom saam dundam gépp jariñ bindeef la woon, jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi. Dundam gépp jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi. Ku ne xam na taxawaay bi mu taxaw bi sëriñ bi wootee ci taxawu jàngal ñi sëñ bi doon yar, ñu ci bari moo leen jàngal, taxawu leen. Am na loo xam duñ dugg ci détail yi, waaye jaamu Yàlla gi moom mag ñi jamonoonteel ak moom seere nañ ko. Bu ci nekk dama ci indi benn bayit rek boo xam ne sëñ Mat Lamin moo ko wax ne: yabiitu yusalli summa yusbixu saiman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Nee na sëñ Mor kenn la woon koo xam ne da daan fanaane julli, xëy woor, waaye tabam gi moom dafa meloon ne waame. Waaye ku doon liggéey la ci yar taalibe yi ak di leen yéege. Te ku ne tarqiya, ku mën a àgg ci tarqiya Di tarbiya ak tarxiya dana fekk yow nga jaar ca foofa yoon wa ba sóobu ba àgg ba man koo def. Te sëñ Moodu moom sëñ Mbàkke Buso waxoon na ko ca ba mu koy marsiyaal ne: wa ayna alladi yad'u ila subulil huda bi tarqiyatin tadwi masafata saliki, masafata taalibi. Ba mu koy marsiyaal dane: ana kan mooy wooteeti ci yoonu njub? Ana kan mooy wooteeti ci yoonu njub di yéege képp kuy sóobu? Waaye moom nu waxe yéeg, yéege goo xam ne daf lay taxañal distance bi nga xam ne bu do ñeneen ci distance bi ñuy jaar, moom daf la koy taxañal. Kon bi tay bi sëñ Tuubaa waxoon, Yàlla defaloon na ko sëñ Mor Jaara ci muy yar nit yar boo xam ne day gën a gaaw ci dox ordinaire. Ca loolu sëñ Moodu moom sëñ Mbàkke Buso moo ko melal. Waaye jariñ mbindeef yi ci wàll yépp, loolu seereeloon nañ ko ko. Sëñ Mor Soxna Mbàkke ci xasidaam ga dafa waxoon ne: man lil aramili wal aytaami wal fuqara, man lil masakini wal afina wal ghuraba. Ana kan mooy taxawooti ñi nga xam ne ñàkk nañ boroom kër, kii taxawooti jirim yi ñàkk wa ndey ak baay, kii taxawooti ñi ñàkk, kii taxawooti miskin yi, kii taxawooti ñi nga xam ne dañoo néew doole di xaaraan, kii taxawooti ñu tumuraanke. Kon loolu lépp mooy wane ne lu mu daan def la, lu mu daan taxawoon. Moo tax bi fi jógee mu mel ni da koy jooy ci loolu. Kon taxawu ñi néew doole, taxawu ñi tumuraanke, loola kon mooy taxawaayu kilifa. Kilifa dangay amal njariñ nit ñi, kilifa day amal njariñ nit ñi. Ahabul xalqi ilallaahi anfaahum li iyaalihi, alxalqu iyaalullah. Moo tax nit Yàlla yépp dañuy amal njariñ nit ñi. Mu doon koo xam ne ku daan aar njaboot gi la, ku leen daan taxaw, lépp ci liggéey la. Ndax li ma doon wax rek, baatu xidma ñun dañ koy am fuñ koy yamale, te lu yaatu la, dégg-dégg bu yaatu lañ ci war a dégg. Ndax lii lépp bu ko dee def, mi ngi xidma, mi ngi xidmaal muslimin. Te loolu njaboot gi ñoo ko ko seedeel. Seedeeb Seex Muhammadul Fadil bi rek laa ci indi ay bayit, ndax ba muy koy marsiyaal dafa wax ne: wa hal lil qasri Bakkata in alammat bihim shahbaau min sanadin mujiri. Waa Mbàkke gi, bu fi bekkoor wàccee, ana kan moo leen di yiir, kan moo leen di aar? Wa hal linnaasi min wazarin yuwari sawatihimu lada luqya waziri. Wa man lahumu, wa man lahumu iza ma alax alayhim satul amir. Mooy saa bu ñu demee ba menace am, insécurité am, ñu bëgg a dal ci kaw nit ñi, borom doole bëgg leen a tooñ, kan moo leen di aar, kan moo leen di yiir? Kon mel na ne amoon na taxawaay boobu. Kon loolu lu baree bari la loo xam ne xëy na kilifa yi ñoom ñoo ci war a ñëw, waaye dañ ko doon jukki rek di ko barkeeloo ci maam Borom Saam. Maam Cheikh Ibrahima Fall, mënuma cee wax lu weesu lu ci sëñ Moulay Bousso wax. Mënuma cee wax lu weesu lu ci sëñ Moulay Bousso wax. Sëñ Moulay lam ko seereel, sëñ Moulay moom sëñ Mbàkke Bousso xam nañ ko, yaakaar naa xasida gi ñu bari dégg nañ ko, ñu bari jàng nañ ko. Seereel na ko taxawaay bi mu taxaw bi yoon wi sosoo ci nos mbiri yoon wi. Seereel na ko taxawaay bi mu taxaw ci tasaare yoon wi, ci dugal ci ay mbooloo yu dul jeex. Seereel na ko liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal njabootuk sëriñ bi. Seereel na ko dimbale way néew doole yi. Mu wax ne: qad baayaa cheikha xidman xaadiman fatinan yabgi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Nee na moom jaayante woon nag sëñ bi cëg njëkk, doon ko liggéeyal, xidma bi ñëw na. Kon lam ko melokaan wi mu ko njëkk a melal mooy xaadim. Kon xidma bi fesoon na, waaye mu teg ko ne xaadiman fatinan, ku amoon intelligence ci amum xel. Lim def lépp ci conscience la ko def. Mu ne da doon sàkku ngërëmam ba noppi di ko yenul ay coono. Waaye nim waxee, nim nose yoon wi, dafay waxin wu rafet.
Ndax dane waafaahu is durruhu thaminu muntashirun fa ahkama nazma bi taqdimi mu'tarifa. Dane dafa mel ne bi muy ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi dafay yoroon peri wurus yoo xam ne dafa tasaaroo, moom mu ñëw nas ko ba mu doonub caq. Nee na fa ahkama nazma, waaye mu boole ci nag nangu reconnaître ak jiitoom. Fa ahkama nazma bi taqdimi mu'tarifa. Nee na mu ne dafa jihaat ci yoonu Yàlla, jaar ci yoonu xeñtu mboorum ki nga xam ne mooy kilifaam ga. Nee na musta jàdd ngir ma. Fillaahi jahada yaqfu isra qaidihi ila alhuda wa anil minhaaji man xarafa. Mu ne nag kilifaam googu moo ko yar, moo ko yéege, moo ko jox loo xam ne ci la naane ci ndoxum xëybu. Raqaahu min baadi ma rabbahu mutxifuhu bima bihi min miyaahil xaybi qad xarifa xarifa. Mu wëlbati nga ne seedeel ko lim daan indi ci ay mbooloo, daan ko dugal ci yoon wi di leen xettali. Mu ne loolu marché la ginnaaw bi mu fi jógee. Xam nga li ngay waxal ki nga xam ne nekku fi bokkut ak ki nga jàkkaar lool. Ki nga jàkkaar lool mën nañ ne mën naa am intérêt, waaye ki wuy ji boroomam la nga koy seedeel dëgg lay doon ci yow. Waxuma la mag ñoo xam ne sax buñ ko defoon ci dundam dëgg lay doon ci ñoom, ndax xamuñ ci ñoom ñuy wax luñ gëmul. Waaye ba noppi nag mu wax ko ginnaawam, mu ne man li tariqati yusji nahwaha nafaran wa man yuniiru quluban xuffalan xuluqa xulfa. Nee na yoon wi fu muy jëleeti kuy màng ay mbooloo jëme ko ci yoon wi, fu muy jëleeti koo xam ne day leeral ay xol yoo xam ne dañoo tëju, dañoo sàgganoo. Mu ne waman li xidmati janbi cheikhi muhtasiban yaataaduha waladal aqraani ma daufa. Waaw, liggéeyal sëriñ bi liggéey boo xam ne ngërëmul Yàlla rek nga ciy wut. Liggéey boobu fan lay jëleeti ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall? Ne na koo xam ne musta doyadi ci ay maasam. Mu ne nag man lil iyaali bu aydal xilli, man li zawil xaajaati, man lil yataama baadu wa duafa. Mu ne njaboot gi ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall kan lañ amati? Boroom aajo yi kan lañ amati? Jirim yi kan lañ amati? Way néew doole yi kan lañ amati? Kon li muy tegtale mooy liggéey bi mu doon liggéeyal sëriñ bi, dimbali ak jàppale gi mu doon jàppale njaboot bi, ñi amoon aajo jàppale gi mu leen daan jàppale, yatiim yi jàppale gi mu leen jàppale, ñi néew doole ak jàppale gi mu leen jàppale. Kon li ma doon wax, xidma bi mu doon def xidma bu yaatu la, kon xidma boo xam ne ñëpp a ci doon jariñu. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon nun jàpp naa ne am nañ ay référence, nu xool ñoom lii ñu leen melale, ñoo xam ne mooy melokaan wi nga xam ne dañ caa war a jéem a jariñu. Ñu jàpp, ñu jëfandiku, ñu xool ci melokaan wi ba mën a ràññale ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëgg ak ñi nekk ci fo ak caaxaan. Jamono ji dafa bari ñuy caaxaan ak ñuy fo, ca ba noppi ñu ci baree bari day mel ne seen caaxaan yooyu ak seen fo yooyu dañ koy bëgg a justifier. Te mag ñi ñoom fii lañ nekkoon, liggéey bu sell, jox seen bopp Yàlla subhaanahu wa taala, di jariñ mbindéef yi, waaye fowuñu woon, caaxaanuñu woon. Te it seen njaboot gi nekk ci seeni tànk ñi ngi leen di gis. Waaye jamono ji dañuy xool ab minorité wala ka nekk ci boppam nekk ci caaxaanam, kooku la ñuy fésal di ko médiatiser. Waaye ka nekk ca liggéeyam, nekk ca lam war a nekk, kenn du ko tudd, kenn du ko dégg. Loolu nag ku amutug ràññee da ngay dem ba doo xamati fu dëgg nekk, mais dëgg ma nga fam nekkoon ba tey. Kon nañ Fàttaliku ne xam ne li ñu amal njariñ mooy pas-pas bu dëggu ak taalibe. Du lu ñuy wax, waaye day nekk ci suñu xol, ñu feeñ ci suñuy cër ak suñuy jëf, day feeñ ci suñuy jikko ak suñuy doxalin. Munoo ne man taalibe la, am naa taalibe wala am naa pas-pas, ca say jikko rafetut, saw doxalin rafetut, koo jëflenteel mu am ci yow lu ko naqari. Loolu du ak taalibe. Nañ bàyyi xel ne ak taalibe, sëriñ bi ak mag ñi la leen taxoon a jóg du joon doonu toon ay caaxaan. Kon loolu ñun nañ ci téye bu dëgër, jéem koo xam, jéem koo dund. Loolu moo ñuy amal njariñ tey, moo ñuy amal njariñ ëllëg. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.